Boo leen gisee temps yi, maanaam détails yu bari du ma ci dugg, parce que man temps yi dafa am yoon bu ma jël ak fu may fixé. Kilifa laa, kilifa laa, dama am soxna, waxoon naa leen ko, dama war a am njaboot, te njaboot gi dañoo war a xam nekk, dama leen a war a def ci seen vie yeneen bagage quoi, yeneen level. Ba pare man léegi dama nekk homme boo xamante si nii, maanaam man beneen level laa. Xaw ma ndax yéen a ngi seetlu loolu, xaw ma ndax seetluwu leen ko, mais Adamo beneen level la nekk. Mais bala maa ñëw ci cas boobu, damay ñëw ci Rox, Rokhaya Fall di Roxu, Rokhaya Fall di Ndey Daba, nit ku baax la. Dégg naa nag sërëm bi nu jàpp, mais bu ngeen xoolee sër bi nu jàpp, ki mu bokkal ndey ak baay, ñu jàpp ko ci kaso bi. Su ngeen dégloo version yi nga xamante si nii naaru wax na ko yépp, ay version yu jaxasoo la, maanaam c'est mélangé, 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 parce que ku nekk di dëgg-dëgg déglu version yi naaru di wax, di nga xam ne kii li muy wax du dëgg. Naka la nu ko motivé nag ba booy bi ba nu jàpp ko, loolu la ñuy jéem a lijjanti ba booy bi génn, ñu jël léegi nag naalu bi ko kore woon motif daal di koy remplacer ca biir prison ba, parce que karma day exister bu boobaa, du dëgg. Gis ngeen kii ñu jàpp nii, nit ku baax la. Soo ko gisee da nga naan bokkul ak Ndey Daba dara. Rox mi mooy nekk ci live bi di kaa, mais man xam naa ay nit ñu ko xam. Nit ku baax, ku jullite, ku xam àdduna te yaru, mooy sëru Rox bi ñu jàpp nii. Gañ siré bii ku baax la. Waaw, Rox man na sax moo fi nekk di kaa ak di dugg ci ay détails, mais moom xamul loolu. Ku yaru la, ku baax, ku jullite. Rox nag dama koy apporter man sama soutien, parce que moom sama xarit la, sama doomu ndey la. Su ma déggee mu ne ñu ne Rox mi ngi ci naqar, ma génn toog, day mel ne man naaféq laa, te man duma naaféq, ndax kii sama xarit la. Ba ma déggee coow li laa ko woo ca fajar téléphone, apporter ko sama soutien ba pare na ko Rokhaya Fall, mu ne ma waaw, ma ne ko bul génn, bul wax, raara réseau yi, xoolal semaine sax dafa tuuti, toogal ba un mois. Xam nga lu tax? Ñoom taxuñu de, déedéet, parce que da nga ne am sarak nga bokkal moom ndey ak baay, mu nekk ci naqar, boo génnee di tontu ak di républicain, day mel ne maanaam li nu ko tëj ah naqariwu la, te loolu neexul ci xol boo bokkee di ndey ak baay. Posal, génnal ci réseau yi ba un mois sax, bu la neexee nga yóbbu ko fa, nan la gëj a gis, nan la namm, ngay lijjanti li ngay lijjanti ci suuf, di gérer sa rakk ak ñi ko war a gérer ba situation bi lijjanti ko. Mais lu ci mënti am, yuuxu dina jóg fu du ko foogewul woon, parce que Rox du nit ko bon de. Gars yi nag, xam nga lu ñuy gis ci image nit, day saaga, day kaa, day wax wax ju ñaaw, du nit ko bon de. Au fond du cœur, Rox jigéen ju baax la. Man Adama maa leen koy wax, borom xol bu rafet la. Barki Serigne Babacar Sy, kenn gënu ko. Man mii Rox saaga na sama yaay, saaga naa yaayam, wax na ci sama yaay lu bon, ma wax ci sama yaay lu bon, xas na samay mag, samay rakk, ma xas ko. Mais au fond du cœur, man bii mu doon saaga sama yaay di ma xas, xam naa ne Rox kenn gënu ko. Man xam naa loolu, nit ku baax la, xol bu rafet ci Rox mii la fekk baax. Kon bu ma gisee tey jii ay nit di ko yéene lu bon, damay def ay ree. Kaay leen ma wax leen nag, borom day ju liggéey day jegg nii, waaye du daanu de. Rox mi yaayam avant muy décider la ko gërëm, ñaanal ko ak papaam. Li ko waroon ci digganteem ak yaayam yépp def na ko. Yaayam gërëm ko, sant ko bay jooy. Kon fa mu tëdd ca bàmmeel ba, yaayam mi ngi kontaan di fier nag ci doomam ji mu am, ndax xam na ne taxawu na ko ba ni muy génnee àdduna, la waroon ci moom yépp def na ko, te am na mbégteem, maanaam kontaan te yaayam am na ko ci moom, te mi ngi koy sentir fi mu tëdd. Moo tax Rox lu baax lay am. Léegi nag bu ngeen gisee lii lépp am, ay ennemis ñoo koy def, maanaam ay ennemis moo koy waral.
Nit day xulloog Rox. Man pour man naaru sax deful dara, benn pion la bu nu utiliser rek. Nit kaa ngi bëgg a am Rox, mënu koo am. Ñoo xam ne naaroo féete Sénégal, Rox am na fa ay mbokk, nan ko jël ñu utiliser ko, xool nu la taqalante affaire yi ba mbokkam dem prison, ñu génn live fal ko, door live bi daan ne Rox la, comme que Rox daa siiw, ñu ne rakkam leen tëj. Gaa yi naan waaw, c'est la karma. Du benn karma, dara existewul. Ay collectif taqale ku deful dara, yëgul tinul. Loolu c'est trop facile parce que Sénégal amul loi. Nee naa la Sénégal, yéen ñi fa nekk xam ngeen ko, da ngay soxla nit plainte sax du la ko envoyé, dañ lay woo rek da la ñëwal. Fii amul Europe. Europe benn police du la woo naan la ñëwal. Na ma police woo naan ma ça va Dieng, na nga def, yaa ngi si jàmm, ñëwal, dañ la fee convoqué. Déedéet, kenn, benn police du ko def fii ci Europe, kenn kenn. Te moo wax leen benn affaire: bu la neexee Europe, police woo la ne la da laa soxla, nga ne ko ñëwuma, te kenn du la jël si. Loi Europe laa leen di wax de. Police woo la ne la dama laa soxla, nga ne ko ñëwuma, maa ngi sama kër waaye bëggumaa ñëw ci woo bi ma woon yi, ñëwuma. Kenn du la tëj, kenn du la jàpp, kenn du la jël si. Sa droit la fii ci réew mi. Sénégal rek la am loolu. Sénégal rek moo tax c'est trop facile jàppalu nit. Mais ba fa muy mujjee, sëru Rox bi nii deful dara, nit ku baax la, te incha Allahu rabbi lépp lu ci man dinañ ko ci def. Rox gëm na Yàlla, nangu na dogal bi, mi ngi xeex nag di def li muy def ci suuf. Man maa ko wax ne ko bul live, tëjal sa live, toogal un semaine ba 2 mois ba un mois, bu la kenn gis, bul tont, bul dugg ci ay réseau, bul détaillé, ndax sa rakk mi ngi ci naqar, da nga war a bokk ak moom naqar bi. Boo bokk ak moom naqar nag, mënoo amee naqar, sa rakk amee naqar ba pare ngay live di am ñaari naqar ak xol bu jeex. Déedéet, loolu dalay magriloo, say vitamine dem, sa énergie yàqu, te ñi ngay expliquer amul leen benn njariñ. Li ngay def ci suuf bu jëm ci sa rakk bu ëpp importance. Moo tax mu ne ko pose live nga def li nga war a def ci suuf. Mais fépp foo xamante si nii, maanaam coow li ba fa muy mujj, ay collé la motif yi, ndaw si dina génn ci jàmm te naaro dina remplacer ndaw si, parce que mënoo tuumaal nit collé ko le motif, foog ne dëkk bi amul droit wala boog amul loi. Yaa ngi dégg, dugal ko ci biir prison bi, dina def ba mu génn. Mais bu génnee, yow mi ko collé woon le motif, di nga dem yow ca biir prison ba la waroon a tëdd nga tëdd ko, parce que nag foofu noonu la yoon di doxe, incha Allahu rabbi. Waaw, mais deful dara. Naaru dañ ko utiliser rek, dañ ko utiliser, dañoo xam ne naaru moo gën a yomb, ñu utiliser ko comme pion rek. Léegi mu tëgg affaire yi, xam nga noonu la demee rek, comprendre ngeen. Waaw, loolu la rek. Waaw, mais Rox nit ku baax la. Waaw, Rox nit ku baax la. Léegi ma bëgg yéen ñëpp nag ngeen apporter seen soutien à Rox. Waaw, te xam ne nit ku baax la te nit gënu ko, wax dëgg Yàlla bënul de, ku baax la. Kaliphone Sall ab góor jigéen la. Kaliphone góor jigéen la, parce que coowal jigéen nga yor ay dabal, yor ay xul di koddal, nga ne yow koy nga yor, coowu jigéen yi ñëw nga dugg ci benn góor jigéen. Kon kay loolu mën ngaa tëb, mën nga dagg sa koy yi rek ak sa ndambal yi, poñse ko wala nga dibi ko, def ko laxasu xar, lekk ko, monte lëf toog juutu di joxe tuut. Góor jigéen da kay def yooyu. Bàyyi leen bu ngeen jotee nit di dem ci ay fameem di jëli jeeg wala nit di la woo di la expliquer. Man xoolal doomu bàyyi Rox yooyu, xuma doomu maamu yooyu dugg di wax, ñooñu amuñu bopp. Yàlla baax na bu bokku jóg Rox ndey ak bàyyi ña doon wax ñëpp ay noonu la rek, ñoo xamante si nii xam nga mbokk yi, xam ngeen mbokk léegi, ki la gën a jege moo lay yàq. Ki la gën a jege day bëgg maanaam boo ko arrangé wul day bëgg maanaam di dem ci say noon di raconter say affaire. Gis nañ ko fi ba tàyyi, mais mënu leen ci Rox dara. Day dama jàmm rek lay am. Waaw, sama xarit bi gëm boppam, nangoo liggéey, borom Allemagne, baax bay bëgg a dee. Barki Serigne Babacar Sy, nit ku baax te gëm boppam.
Waaw, xaaral ma jël Yacine. Salaamaaleykum.
Allo.
Soxna Yacine, maa ngi ziyaare. Dama nekkoon live moo tax, mais dama la doon wax ne la gis nga sa jëkk sa safar boobu noonu, nanga ko porter plainte, du nit ku baax. Yónnee naa la audio bi, déglu nga ko?
Gisuma ko.
Yónnee naa la ko lépp. Soo duggee ci sama audio bi, mi ngi nii, nga liir ko. Naan ma woo maag man la xaritu waaleeg yu kenn xamul. Yacine nii wax la ci lu ñaaw, bëgg nag man ma affiché la di wax ci yow ak sa jabar jëkkër ji la takk. Ma ne ko man nekkatuma ci détail yooyu, ndax ko ba mu yónnee détail yi, ma yónnee la preuve yi pour nga plainte ko, pour bu tegee tànkam Sénégal ñu jàpp ko, dégg nga?
Baax na, d'accord.
Du nit ku baax, déglul audio bi bu baax, dégg nga? Ok, ku bon la kii.
Merci beaucoup.
Ñoo far. Waaw, benn xale bu góor la bu nekk France, mi ngi tudd Ablaye Diouf. Kii la, kii moo ma woo ne ma sama jabar dafa tas. Mu ne ko loo doon xoole mu tas? Mu ne da doon génn ak ndaw si, te ndaw si am na jëkkër fan yi. Nee na ndaw si ki ko takk da doon kattanteeg moom, di kattanteeg yaayam. Mu ne ma nag danga ko war a menacer, envoyé ko ay message, ah, saaga ndeyam, tiital ko. Yaa ngi dégg, ne ko yor naa sa lëfu yaay, yor naa sa lëf. Audio de. Ma naan ko ah ok. Ma naan ko xoolal, yónnee ma numéro bi, yónnee ma kii yi, mu xam ne man dama dof. Ma enregistré lépp, jël ndaw si yónnee ko, da ko porté ko plainte. Nit ko bon la. Man du ma yàq nit, du ma def lu ñaaw, pare naa ci loolu. Ma yónnee ko ndaw si nii ne ko plainte ko, déglul audio bi bu baax, nga porté ko plainte. Bu ñëwee Sénégal ñu jàpp ko ci prison bi, comme que dañuy dof dof la. Baax na. Léegi nag dañuy jàll suñu dossier yi bala moo guddi. Fi ma tolloon ci Ndeye Daba, Ndeye Daba di Rox, jigéen bu baax la. Waaw, man Adamo wax naa leen ko, man doonatuma xaru kenn, mbaamu kenn boo xam ne da ngay am sa problème di ma woo naan ma xaaral ma wax leen waa ji lim ma wax. Déglul, déglul lim ma wax ba ma jël ko yóbbu ko ci ndaw si. Déglu leen de, ba tegal leen ko. Kii ku bon la. Déglu leen ma rek, déglu leen ma, déglu leen bu baax ndax ngeen xam ni mu demee. Insisté na ba sonn pour ma woo ko nag. Déglu leen rek, déglu leen. Du nit ku baax. Faaw ngeen xam affaire bi ni mu demee, ngeen xam ne Adamo mii dafa changé, nekkatu ci yenn détails yi. Man awma temps, léegi dafa gaaw te dama war a am njaboot, nekk ci yenn bagage yi, te man léegi sama level dafa dépassé yooyu. Man awma lu may prouvé ci réew mi. Doomu day man siiw naa, àdduna xam nan ma. Waaw, xoolal, woo na ma ba sonn, déglul.
Waaw Adamo, nu mu demee? Ça va Adamo? Écoute, man la Laye Diouf. Adamo, dama la soxla, c'est urgent, urgent, c'est très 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 urgent. Ça a été, mën nga ma woo s'il te plaît?
Déglu leen.
Écoute Adamo, dama la soxla si benn cas bu urgent, s'il te plaît. Tu vois, je peux pas en parler au téléphone. Ça a été, mën nga ma jël, xam nga, ñu wax rapidement quoi, tu vois.
Dégg koo dégg mu naan la woo ma rek, mënu ma wax téléphone, la muy wax ñemewu ko. Déglu rek. Léegi ba ma woowee téléphone, ba jël sama téléphone bi enregistré ko. Déglu leen li ma wax ci ndaw si. Déglul, déglu leen rek.
Adamo.
Waaw.
Dafa am loo xamante ne daf ma ñor lool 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 lool, Adamo.
Maa ngi déglu.
Adamo, dafa amoon benn xale bu ma doon génnal si Sénégal. Xale bi, ça fait 4 ans maa ngi nekk ak moom. Xale bi, façon teranga bu ne ci àdduna rek defal naa ko. Yaa ngi dégg? Mais Yàlla man dafa defoon ma am soxna. Xam nga.
Waaw.
Maa sama soxna am nañu ñaari doom. Yaa ngi dégg? Léegi nag daal yow, sama soxna, ma am ak moom problème ndax xale bi. Ma dem ba sëy bi yàqu ci. Sama soxna, man maa ko indi fi Paris.
Ah, mi ngi Paris moom.
Waaw, sama soxna, non, man sama soxna man maa ko indi Paris. Dafa ñëw, yow, ba muy ñëw Paris, fekk moom maa ngi nekkoon ci ay jafe-jafe ak moom. Xam nga, mais man defaraloon naa ko ay papier regroupement familial, tu vois. Waaw, léegi nag daal yow, man ma indi ko ba mu ñëwee fii, maa ak moom tam ñu ngi nekk ci ay problème yu metti metti metti. Wóor na Rasulaay ba am ay police ak yëpp. Waaw, xam nga, waaw.
Ma woo laajee Wally Seck, xam na ma bu baax. Ay Lamina, frère Wally Seck, xam na ma bu baax. Ay Lamina, tëkkatu sabaru Wally Seck, ñoom ñëpp xam nañ ma bu baax a baax a baax.
Problème yi nu mu demee?
Ah, dégg nga, xaaral. Xale bi, ay millions def naa ko ci moom, barki Seydina Mohamed Adamo, barki Mouhamed. Ay millions, ay millions def naa ko ci moom. Xale bi moom, yow, dañu mës a am problème, mais yàgg na. C'est-à-dire xale bi dama ko doon defal teranga tout le temps. Ba benn korité, am na benn korité yaa 2 ans ci ginnaaw. Waaw, yaa 2 ans ci ginnaaw. Yow, xale bi daal, ma koy woo ay 19 heures. Ay 19 heures ba ay 3 heures du matin jotuma xale bi. Xale bi après ay 4 heures du matin xale bi connecté wu ma: yow, foo nekkoon boobu tey? Mu ne sama téléphone moo fayoon nag, genre noonu. Xam nga rek, xale yi yow dañu mën duul. Xale bi man maa ko dajji. Xam nga, dégg ma rek, lépp laa lay expliqué tey. Xale bi tey benn milliardaire moo ko tax, dinaa la expliqué. Milliardaire da ko katt katt yaayam.
Dégg nga.
Lépp laa lay tegal tey.
Dégg nga.
Xam nga, xale bi gis nga ñii ni tey ji tey soo buggee lekk ci moom tey ay millions tey di nga ko ci lekk. Parce que xam naa.
Maanaam bu ma bëggee lekk ay millions, damay santaas ku jigéen ki rek ne ko yor naa sa taatu yaay, comme yi may yónnee nii photo yaayam, taatu yaayam, taatu ku jigéen ki mooy yónnee ko laaj xaalis. Man damaa dundee loolu. Man ba may dund damaa xam Yaasin yëfu katt ndayam yooyu dinaa ko defal kenn. Déglu rek, lépp laa enregistré jox ko Yaasin ne ko porté ko plainte, bu wàccee Sénégal nga ubbi la fal ndayam. Kii du nit ku baax, ku bon la kii. Am jabar di doxaan, ñu jàpp la ngay yàqaate sa jabar moo yey tas. Yow doo góor gu baax, Ablaye, ku bon nga. Continuer rek.
Ah, fi nga koy jaar. Am na soo ko waxee day tiit ba nga xamante ne dalay naan Adamo suturaal ma.
Dégg nga.
Dam ko xam li may wax ni dam maa la ko wax tey, ay preuve yu leer nañ laa lay jox.
Dégg nga.
Yaa ngi dégg.
Ah, xale bi fu mu dëkk?
Xale bi HLM la dëkk.
Nu mu tudd moom?
Yacine Faye.
Yacine Faye. Sa soxna si nu mu tudd? Xanaa dafa jaar boole la ak sa soxna ngeen tas.
Waaye man sama soxna daal di yow xale bee jaar yow suma digganteeg soxna bi tas, barki Seydina Muhammad.
Ah, moom kon sa jabar kon fi toll nekkatu leen France, mi ngi France mais tàggoo ngeen.
Sama jabar mu ngi Paris. Adamo, sur le Saint Coran, Adamo, sama soxna dama yàgg ak moom. Adamo, erreur boobu laa def, grand.
Waaw, mais yow boo fekkee da ngaa am jabar nekk ak moom ngeen yàgg, nga indi ko defal ko lu lay war di doxaat ay boy yi nga xam ne nii boy taawu yi nga xam ne tey wuñ seen.
Adamo, dama nelaw, dama nelaw, dama nelaw, barki Muhammad, dama nelaw, dama nelaw.
Yaasin la tudd quoi.
Ah.
Yaasin la tudd moom.
Ndey Yacine Faye, Yacine Faye, waaw, Yacine Faye.
Man dama lay enquête di wax ak yow ba xam li ma bëgg a xam. Nga mel ne dama lay défendre te nekkuma ci yow, doxaan sa ndey nag. Man noonu lay demee. Ma ne ko waaw, yónnee ma photo, danga ma yónnee photo, jox ma numéro, affaire yooyu, après naa ko bind comme ni nga ko bëggee. Ba ma ko joxee, ma vocal ndaw si bind ko ne ko audio baa ngi noonu, Ablaye xam nga ko xamante ngeen, doxaanal ndeyam, porté ko plainte, bu ñëwee Sénégal ñu toj cottu ndeyam. Yow la bëggoon a yàq téegalal ndeyam. Man nee naa ko du ma def loolu. Man su ma nee man xoolal, dama lay dugg di mel ne dama lay défendre pour mën a xam. Audio bi dafa gudd nag.
Waaw, HLM la dëkk.
Moom kan la daan génnal ci milliardaires yi?
Déglu.
Waa ji tay la ko takk. Waa ji Omar Simaxal la tudd. Waa ji, dégguma rek, Yacine nag dafa liggéey nday waa ji parce que waa ji da ko katt katt yaay ji.
Dégg Nga ñaaw yu weexal yaay.
Dégguma rek. Booy ba pare waa ji da ko ofoon, da ko katt katt yaay Yacine di ko woo, jotatul waa ji.
Dégg nga.
Mu jékki-jékki changé numéro ba benn jour mu woo waa ji, jot waa ji. Waa ji ne ko man mënuma sëkk yow sëkk ak sa yaay. Yaa ngi dégg?
Dégg nga.
Yacine ne ko da
Yaay daal, audio bi 8 minutes la ak 35, mënu ma ko eggale parce que dañuy guddeel ndax dañoo war a jàll ci yeneen détail. Mais bu ngeen ko gisee daal, kii France la nekk, daf ma yónnee audio, woo na ma ba sonn ndax man du ma jël numéro bu ma xamul. Mu ne envoyé ma vidéo bu ànd ak waale ak affaire yooyu pour ma jëm koo jël, mu war ne xam na waale, ma jël ko téléphone. Léegi ba ma ko jëlee téléphone nag, mu naan ma sama gel bi dañ koo katt katt yaayam, naa la yónnee photo taatu yaayam ak yooyu. Xam nga sama jabar tas na diggante bi, moom laa doon génnal def ci moom ay millions. Ma jël lépp yónnee ko Yacine ne ko porté ko plainte. Man kaawuma, dugalu may kaa, intéressé wu ma Yacine, defuma dara, samay newu ci Yacine. Détail yooyu nekkatuma ci. Nee naa leen man léegi nekkatuma ab xaj wala kotib kenn. Comme say détail yooyu rek la nga yónnee sa yaay wala sa papa. Man sa suis machine à vacciner, awma lu may prouver Sénégalais yi. Waaw, man lépp lu nit di jaay am naa ko, awma lu may prouver. Bu dee siw tur maa ko ëpp Sénégal, Barki démb ba ma wàccee télévision rek, gàmmu Tijaan yi, ku fa doonoon stade dañ lay fàtte, ku dul Adamo nekkoo. Ñi demoon télévision nag nekk ci live bi xam nañ li may wax. Adamo, Adamo ji damay mujj sax di làqatu parce que photo yu bëri laa doon mën. Barki Serigne Babacar Sy, fépp la nag ci Italie, muy concert Waly woo, fu ma mën a dem noonu laa mel. Fu ma mën a dem Adamo ñëpp ko xam. Italie su ma ñëwee teg fu ma wàcc damay làqatu parce que photo yi day bëri, vidéo yi day bëri, dañuy mujj gàmm gi ku koy gàmm sax dañ koy fàtte. Te xamuñu ne foofu benn instant la amoon muy Serigne Babacar, mais lépp la ñu fàtte ba Adamo dugg cee la làng gi tas, riir mi ñëw. Adamo, Adamo ji ku demoon télévision démb gis nga lii ma lay wax. Aw ma lu may prouver Sénégal man, aw ma lu may prouver Sénégal amul. Xoolal fépp fu ma wàcc ci Italie noonu la, fépp concert bu ma mën a dem noonu la, France ak fu ma mënti doon noonu lay demee. Waaw, lii kay maa leen ko wax. Waaw, léegi kooku dafa am lu muy prouver. Aw ma lu may prouver Sénégalais yi, amatuma lu may prouver man ci réew mi, amatuma lu may prouver. Ay taf nit, afasi nit, saaga ndayam, wax lu ñaaw, nan ko bàyyee Kaliphone yooyu moo toll ci détail yooyu. Man nekkatuma ci yëfu góor jigéen yooyu. Man léegi ku ma tooñul du ma dugg say 18. Mais en tant que nit jógee fële, salaamaaleykum, photo diwa ngi nii, katal ma ndayam, jafal ma ndayam, ku ma ko defati yow laay téegal sa ndey comme ni ma def Ablaye laa lay def. Wax naa leen ko nag, say photo laay jël, say voice, say yëpp, rangale ko ba mu njëkk, yónnee ko borom kaa bi nga bëgg a kaa, mu doxaan sa ndey ci prison bi. Yoon bi léegi dëkk bi dafa am yoon de, nit ñi dañoo sensé, nekkatul ci game yooyu. Waaw. Léegi billaahi man maa ngi ci yeneen détails yi. Yéen bu ngeen xoolee gëj ngeen maa gis, ñu bëri na naan waa Adama foo ne liy yëg ci dëkk bi xanaa xewoo ko, Adama xanaa yëgoo lii riir waa kàppoo sa patt pataaral bi bàyyi ko, lu tax nga maanu ci affaire yi? Du question patt pataar ak maanu de, dama màgg, maanaam dama xam àdduna, xam ne déegi dafa gaaw, ma xool samay at, xam ne mag day ñëw, xool sama jabar ji mu man ma nawle, ma xam ne damay am ak moom jaboot, te jabar ji nawle la, doom yi danoo war a màgg, régler sama vie, xam ne awma lu may prouver, ma bàyyi li baaxul teg ko dële, continuer ci lancé bu baax bi. Loolu la rek moo waral bu dara xewee ma noppi, yëg naa lépp, maanaam sama yoon da cee nekkul. Mais nag samay niti bopp, man samay niti bopp, ku leen laal dana ma laal. Loolu moom mun naa la ko wax. War a am ay njaboot. Kaliphone nekk ci TikTok bii di saaga ay jigéen rek ak di taf ay jigéen, di affiché, di dàggasante. Yàlla jox la koy bu rëy. Waaye yow baaba, fan yi foo nekk? Man de baaba moom day bàyyi bu ma nekk ci kii rek mu dugalal ma muus bi moom. Cay baaba, baaba sama xarit bi, baaba yaa baax waay. Baaba leen gën de, boobu ba tey yéen a ngi fi, mayewu leen cadeau, yónneewu leen. Gis ngeen baaba moom du ci mboolem tey wax, day dugg rek. Waaw, baaba ak a baax, sama xarit bi, jërëjëf. Baaba sama waay la, dafa baax de. Baaba de day maye rek, ma ne ko day maye ay cadeau rek. Baaba nit ku baax la. Merci beaucoup baaba, mon ami, yaa baax de. Waaw, léegi gis nga Kaliphone, mag nga, 44 ans nga am ko, nekk fii di toroxal ay jigéen. Demal ngir Yàlla ak Yonent bi nga concentré wala sa vie. Kaliphone, ba nga nekkee France ba tey mosoo liggéey. Frigo nga yoroon bu yàqu di ci def ay laytaayu xale, xaw ma ay sipp xale yu nëpp, xaw ma mbali yi nga daan far di ko ubbi di ko jaayaat, xaw ma di ko dugal di dem ci marché yi. Loolu lan la xamee? Mosul loolu la gis benn ditaa nga liggéey fa taf na yaa ngi liggéey, musta am ci biir Paris. Yaa ngi bëgg a yàgg Paris, léegi nga màggat fa. Wutil liggéey, nga wut oto bu baax. Man démb ba ma wàccee oto bu baax sag la. Démb ba ma demee télévision gaare sama Jaguar, xale yi dañ ko xàmmee sax. Booy yi dama ñëw fekk ñu wër sama oto bi. Ma ne lu xew? Ñu ne dañoo gis oto bi rek, xam ne oto bi sa oto la, ñu xam ne yaa ngi ci biir gàmmu gi. Photo lan soxla ak vidéo. Kaliphone mosoo dem ci xew, daje nan fu ne, kenn du la wër, kenn du la kaay ñu photo woo, kaay ñu vidéo. Waaye yow Kaliphone, yow ay waay kale ngi nii. Loolu benn nit la ko Yàlla may ci Sénégal, muy man ci influenceur boy yi. Loolu moom maa leen koy wax. Xam naa nag li ma leen di wax nii xamu leen ko, mais ñi nekk Europe xam nañ ko. Man rek la Yàlla may loolu. Man maay wàcc ci mbooloo ñu fàtte ñëpp. Barke Serigne Babacar Sy, billaahi wallaahi wa taalaay, du Kaliphone, Du influenceur sénégalais yi ngeen di gis, du kenn. Même du ñuy jóge Sénégal di ñëw fii. Man kese, man la ko Yàlla may fii ci Europe, du kenn. Man rek ngay gis ma dem ci programme. Adamo kaay, kaay ñu vidéo, kaay ñu photo. Barke Serigne Babacar Sy, bu fekkee ne mën naa cee fen dara, Yàlla naa suul sama ndey. Ñiy dem ci événement yi xam nañ li may wax. Yàgg am na ñoo xam damay daje ak ñoom concert Waly, am na ñu may dajal ci màggalu Tuuba yi, am na ñu may dajal ci gàmmu télévision, am na ñu may dajal ci programme sénégalais yu gën a mag wala artistes yu gën a mag di ñëw. Menn man lañ ciy xëcc. Adamo photo, Adamo vidéo, ay waay boo sa ngi nii Capo, Adamo, Adamo kese, amul keneen, amul keneen fii. Du influenceur yuy jóge Sénégal di ñëw fii, du ñi nga xam ne fii la nekk, amul keneen. Man rek la ko Yàlla defal kese. Kon yow Kaliphone, yow looy gañe ci sa vie? Looy gañe? Bàyyi ñii nga dem liggéey, wuti lu baax. Du dëgg. Bàyyi ñii nga dem liggéey, wuti lu baax, ah, wut sa oto. Waaw, defar sa permis, wut sa oto. Waaye Kaliphone, mënoo dëkk ci vélo yeeg bus yeeg tata yeeg. Xam naa moom état France bu jógoon daan ne bus yi bu nu dawati soppero bu amee xaw ma nooy def. Kon di nga fay taxi ba dee. Góorgóorlul. Boo waxee mu naan France ñi fi dëkk xam na ne oto baaxu fii France, train yi gën a gaaw, métro yi. Ah, baax na fi de, da nga koo munta am parce que yow tëloo ay oto, tëloo sa vie. Oto neex nag. Yow ñu woo la déplacement taj nga taal sa oto ñëw, lu mu guddi guddi mën nga topp guddi gi ñëw. Dafa bokk ak train boo xam ne nga naan du ma jël bu 5 heures bi, baal ma jël bu 6 heures et demi bi. Ay waay, train baag may raw ban heure? Daa bokk ak loolu. Demal nga jéem a góorgóorlu, ku la ko waxul mi ngi lay nax. Góorgóorlul nga defar sa vie, bàyyi bus yi, baax na. Nga topp jigéen ñi rek. Rox naw na la de, Rox mi raw na la. Da nga xamul Rox nag, mais liggéeykat la, jàmbaar la. Lu leer laa la wax. Waaw, léegi nag gars yi, mais man Oustaz Modou Fall maa ngi koy gis ak patriote yi, mais patriote yi man jaaxal nan ma. Man ku ma joteel ci àdduna bi, xam nga nu ñuy def? Dañuy dem jël vidéo yàgg yi ma daan wax diw rek, ñëw taf ko. Ñoom daal man la ñuy jël rek affiché di xeex. Yàllaa gis nga noonu lañ koy def di téegal ndeyam fan yii yëpp. Modou Fall la même chose. Foo dugg ci TikTok bi, Adamo ngay jël taf Modou Fall teg affaire yi mu mel ne lu bees. Man de patriote yi man jaaxal nan ma. Saa tat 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 ak ñu maa sonal. Moom kay moom boo leen laalee. Saa tat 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 de man de patriote yi noonu la ñuy def de. Day jël saaga yi defar ba mu jekk, Modou Fall teg dugal. Ah, bàyyi naa loolu. Modou Fall léegi kilifa la, nit ku baax la, nit ku baax la. Oustaz Modou Fall ay léegi sama yaay nee na ay mbokk lan, moo tax mënumaa toog di ko wax dara. Ah, ba pare démb gis naa ko télévision mu def zonam bu baax, wax dëgg Yàlla, toog di wax ci Serigne Babacar Sy. Modou Fall nag man ci Serigne Babacar laa ko jàppe rek. Waaw, pare saa dina xulle du jotee nag, mais man xam naa ne ku bëgg Seydi Hadji Malick la, ku bëgg njabootu Alaaji Malick la, ku bëgg Serigne Babacar Sy la. Te ku mel noonu man dama lay bëgg, ndax man tamit nag réew naa de, mën naa saaga, ñaaw naa lamiñ, mais Serigne Babacar dama ko bëgg. Loolu Yàllaa mën a too Serigne Babacar, parce que sëñ Mansour borom daara ji moo ko def ci man, ma bëgg Serigne Babacar Sy, bëgg borom daara ji. Léegi nag Modou Fall taalibe la, ku bëgg njabootu Seydi Hadji Malick la, maanaam ku bëgg Serigne Babacar Sy la moom Modou Fall. Léegi nag man ci loolu laa jàppee Modou Fall. Waaw, Modou Fall moom dootuma ko wax di dara lu ñaaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, luy ñaaw di jóge ci man di dem ci Modou moom dootu amati, kenn dootu ko dégg. Waaw, wax dëgg Yàlla, Modou Fall moom jàmm rek, salaam maaleykum, maaleykum salaam. Li mu joteeg patriote yi nag Ñoom ak patriote yi la ak seen vie. Modou Fall la muy wax moom la engagé, waaye tamit patriote la muy wax, la ñuy wax ak di ko commentaire, ñoom la engagé. Moom daal na ku ne téye sa gàdd, amul di live di défendre kii wala di défendre kee. Bu ñëwee duggee live di défendre Modou Fall dana metti, parce que patriote yi kenn mënut a xeex ak ñoom. Vidéo ngay def ñu fekk la ca commentaire ba nga desecté ba tiit. Waaw, bàyyi leen Modou Fall mu geer geeram, patriote yi continuer seeni affaire. Ku ci dugg naan da ngay défendre Modou Fall ak oustaz laak dugg na fii, patriote yi borom fanan lay fekk rek ci commentaire naan la naa fekk ngaak da ngay kaas ak réew mi daa sensé ñu kenn xamul. Te boo nekkee mag da nga war a bañ ay xale yu ndaw ñëw di la wax lu kenn xamul ci say commentaire. Bu dee da ngay wax di desenti fi ay commentaire di la ca fekk, nga bañ a ŋaang te ñëpp sa gémmiñ gi moo ko gën. Nekk leen ay nit, bàyyi leen Modou Fall ak patriote yi. Modou Fall la muy wax moom la engagé, waaye tamit patriote yi la ñuy tontu ak la ñuy wax, ku leen xamul dégg leen. Patriote yi moom benn nit mooy wax ñu ne dañ ko considéré dof, duñ ko lijjanti, te moom Ousmane Sonko la bëgg, moom day def nii rek di dem ak a ñëw, gëmul dara. Muy man mii, man kese li ma ci jig jigu ci kenn. Man daal maay wax ñu ne ah Adamo garaawul, waaye fi mu toll nii képp ku ko def ci réew mi, bu la patriote yi jàppee, laa ilaaha illallah, bu la patriote yi jàppee nga dee de. Bàyyi leen patriote yi, bàyyi leen patriote yi. Patriote yi di de jaaxaanul de.